Waaw, salaamaaleykum. Ñoo ngi fii ci mbeddu Fass. Li ñu indi fii nag, histoire bu ndaw boo xamante ne tuuti na si ñun, waaye lu rëy la ci doomu aadama, ndax xale la boo xamante ni dañ koo sonal, ndax dañ koo jàpp ci dañ ko accusé loo xamante ni am na wala amul, Yàlla rek a xam. Dañuy dugg ci biir topp ko, laajte, laaj ay waajuram lan moo waral tey jii ñu téye ko ba doo ko ci kaso. Loolu la ñuy lijjantee. Sama cameraman, topp ma. Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum diaspora bi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla suñu borom, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dañuy gërëm suñuy waajur, nuyu kilifa diine ak kilifa aada, ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom yaara bi, moom mi nga xamante ne lépp lu saafara moom moo ko saafara. Ñu ngi koy ñaan moo saafaraal ñu suñuy mébét, waaye it mottali suñuy yéene ci kaw suuf. Tey nag la ma waxoon sànq ci buntu bi laay waxaat, xale bu ndaw laa fekk si, xale bu dund lu métti, ndax nag ku juddu 2005 yaakaar naa ne xale nga. Ne woon naa leen topp leen ma, ma xuus si biir, toog naa xale bi ma seet si ci biir kër gi fi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Oumou Balde.
Oumou Balde, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Oumou, xam nga li ñu indi tey ci biir kër gi?
Waaw.
Li ñu indi si biir kër gi mooy da nga am problème. Problème boobu nga am laa bëgg nga commencé ñu tàmbali bi ba njeexantal bi.
Waaw, man problème bi nu mu demee, am naa fii fu may liggéey. Léegi patron bi yàgg nañ de, waaye am na ay temps fii si ginnaaw, xam naa daa bëgg wut beneen jànk. Léegi amul nu muy def, mu commencé indi ay jikko. Comme que gis naa jikko yi mu commencé di indi, ma dégg ko mu woote seen dëkk, neen nañ ko wutal jànk. Léegi li ma dégg, ma ñëw ma wax sama yaay, sama patron de taay dégg naa mu ne nañ ko wutal jànk. Man tamit xaama de wuti liggéey balaa moo am jànk. Mu ne ma arrêté, fekk ma am beneen liggéey. Su ma waxee arrêté rek ma commencé. Ci laa demee cité comico yi di fa wër liggéey. Ma dem ba benn kër, kooku fëgg naa ko, mu ne ma am naa ku ma waxaaleel, mais dangay bàyyi ba vendredi nga ñëw. Ma bàyyi ba vendredi, ma dem ci këram. Mu ne ma ku ma waxaaleel de ñëwoogul, mais damay bàyyi sa numéro. Ci laa ko bàyyi sama numéro, mais xam naa fekk mère beneen bi ki ma jàpp ba yóbbu ma police expliqué na ko problème am nu mu demee. Mu ne ma noo tudd? Ma ne ko Oumou Balde. Ci la jëlee sama numéro, xam naa mu enregistré fa Fatou Ba. Mu ne ma dangay bàyyi ba dimanche comme ci ngoon nga ñëw, nga xam na ne dëkkandoowam du liggéey dimanche ci ngoon. Léegi ci diggante bi nag am naa liggéey Kër Massar, sama xaritu papa doomam bi. Léegi damaa dem ci këram pour ne ko am naa liggéey, mais sama benn xarit laa ko bëgg a booleel. Léegi ma dem ci këram dimanche bi nag, ma ne ko man de am naa feneen, mais sama benn xarit moo bëgg liggéey, kooku laa la bëgg booleel. Mu ne ah, man tamit ki ma waxaale day ñëw suba, mais am na sama benn dëkkandoo bu bëgg liggéey. Ci lañ ànd ba ci dëkkandoowam nag.
Ki nga waxaale? Ki nga waxaale ba mu jël sa numéro téléphone?
Waa.
Moo la wax loolu?
Moo ma yóbbu ba ci dëkkandoowam, mooy ki ñu sàcc noonu. Ci lañ dem ba foofu, ba fëgg kooku, mu naan ko génnal, génnal, jàpp naa sa sàcc bi.
Kilo dégguma la de, nga ne ki jël sa numéro téléphone ne la dimanche na nga fi ñëw, kooku nga fekk këram, moom moo la yóbbu ci beneen kër. Ba nga àggee ci biir kër gi, mu ne kooku génnal, jàpp naa sa sàcc.
Waa, kooku ci la ma nee yow xàmmee naa la. Ma ne ko foo ma xàmmee? Mu ne ma yaa ma doon liggéeyal. Ma ne ko musuma liggéey cité comico yi. Ci la ma ne yow kay yaa ma liggéey ci man, yaa ma sàcc sama pochette bi, nga ne ma Fatou Ba nga tudd. Ma ne ko man mais dangaa juum de. Te ci la delloo, mu ne ma defoo ko man kese de, def nga ko ñu bëri fii. Ma ne ko ñu bëri? Man de musuma liggéey fii, damaa ñëw pour wëri liggéey. Ci la ma mère bi ba ma yóbbee ci këram nag, ba ne ba kooku génn, beneen mère ba mu génnee moom ci la dëpp dugg ci këram nag, bàyyi ma foofu ak beneen mère bi. Kooku ci la ma ne yow kay yaa ma sàcc, dama lay yóbbu police. Ci la ma nekk di dóor ci oto bi, moom a rakkam bi. Ci la woowee rakkam bi téléphone, ñu dem ba ci yëmbal, tournant yëmbal foofu.
Rakkam bu góor la wala jigéen?
Yàq Rakkam bu jigéen ak ay doomam ci oto bi. Mu ne ko waaw, mu ne ko jàpp naa sama sàcc bi, ñëwal, maa ngi nii yëmbal, maa ngi nii di ko yóbbu police ba. Ci la rakkam bi commencé di ma dóor ak moom, ñu may dóor ci oto bi ba ñu egg police ba. Waa police ba ñu ne ma yow yaa ko jël? Ma ne leen jëluma ko. Ci la ma commencé di dóor dóor yi metti foofu.
Ñaat nit ñoo la dóor police?
Commissaire bi, commissaire, ñetti commissaire yëpp.
Ban police la, bu yëmbal?
Waa.
Léegi nga wax leen la.
Ci laa accepté ne maa ko jël, ndax dañ ma doon dóor. Ñu naa ma boo waxul yaa ko jël dañ lay rey.
Est-ce que yow jëloo ko?
Déedéet.
C'est sûr, jëluloo xaalis?
Jëluma ko.
Te lan ngay wax ñi nga xamante ni ñu ngi dund comme li ngay dund nii?
Ah, fu ma nekkoon tamit fekk naa ñu bari ñoo xamante ne àtteegu leen sax, Dañ leen na mandat dépôt, ñooy foofu yàgg ba bëgg a dee.
Fan nga nekkoon?
Camp pénal.
Kon jàllale woon nañ la?
Waaw.
Dañ laa defal jugement ba jàllale la?
Waaw.
Ñaata weer la tëju?
3 mois.
Lu tax tëddoo 3 mois yi?
Grâce moo ñëwoon foofu, bàyyi ñu.
Kon su ma déggee say kàddu, Macky Sall moo la libéré yow?
Waaw.
D'accord, yaakaar naa ne yéen a ko déggandoo. Dañ koo gracier. Li tax ñu gracier ko, xëy na dañ koo ñaanal gracier, xëy na aussi Yàlla dafa def ñu dugal turam mu am sens, lépp nga ci biir. Ndax nee na am na ñoo xamante ne yàgg nañ fa te kenn jugé wu leen, waaye moom mii dugg démb, yàggu fa, suñu borom def mu génn. Kon déjà kenn mënul xam, Yàlla rek a xam. Waaye ma yow, su ma la doon laaj tuuti, yow bi nga jógee foofu, say parents lan lañ def?
Ba ma jógee fan?
Ci kaso bi.
Ah, samay parents tamit maa leen di sant di leen gërëm ak lu ñu ma defal yëpp.
Non, lan lañ def ci wàllu tëj bi ñu la tëj te kenn xamul? Nee nga jëloo, ñu tëj la, dóor la ci oto, dóor la police, ay com nga ne ñetti commissaire ñoo la dóor.
Waaw.
Léegi ñoom lan lañ def? Dañoo plainte wala defuñu wala lan la ñuy def?
Déedéet, plainte wuñu de.
Ta?
Defuñ dara, xamul lu tax.
Ah, yow defoo dara pare ñu torturer la, du dee ñu def la ko. Kon say parents waruñoo def benn jéego pour mën a plainte ak yooyu pour ñu mën a xam? Am da ngaa parewul pour def plainte yow?
Ankay, pare naa kay.
Pare nga pour def plainte. Ah, mais boo paree pour def plainte yow, yaakaar naa bu ñu la jiiñee sàcc nga génn ci kaso bi, ñu tëj la ba nga Yàlla def ñu defal la grâce nga ñibbisi. Soo ñibbisee nag, la nga war a njëkk a def pour topp loolu ba xam fan lay mujje. Mais boo toogee rek, est-ce que duñu yaakaar ne yow yaa sàcc?
Ok.
Léegi ban décision ngay jël? Lan ngay wax Macky Sall mi nga xam ne moom moo la gracier?
Maa ngi koy ñaanal. Maa ngi koy sant tamit di ko gërëm.
Loo dund ci kaso bi?
Kaso bi moom dund naa fa métti rek.
Metti comme nan?
Comme ni ñuy liggéeyloo di génnee ay fajar di bale, ñi ñi di xëy liggéey, duñu xool foofu ay prisonnières lañ. Ay 6 heures du matin la ñuy génnee, balaa ñoo pare bale 8 heures, képp ku romb di ñu xool foofu.
Yéen ban pavillon nga nekkoon?
Kii nii camp pénal maf.
Amoo ban pavillon nga nekkoon ci camp pénal?
Déedéet, camp pénal bu Liberté 6.
Liberté 6. Numéro néeg bi xamoo ko?
Chambre 2.
Ok, baax na, macha Allah. Yaakaar naa ne loolu moom du lu ñuy laam-laame. Xale la, boo gisee ay kàddoom sax nga xam ne xale la, xale la boo xamante ne meseuru sax ba xam li ko war ak li ko warul ci àdduna. Mu mel ni ay waajuram yan jéego la ñu war a def, loolu dañ koy topp laaj ko yaayam yan jéego la war a def ci doomam ji nga xamante ne dañ koo tëj kaso mu génn, ndax njiitum réew li muy maye chaque at ci la ko Yàlla dimbalee ba mu génn. Kooku est-ce que vie am nan la koy dundee ci tëddum kaso? Loolu bëgg naa ko laaj xale ba noppi door a jàll ci waajuram. Nan ngay dundee tëddu kaso bi bi nga génnee?
Ah, comme na.
Bi nga génnee, parce que ku tëdd kaso xam liberté, xam ku ñu arrêté ngay xëy génn ci waxtu, di dugg ci waxtu. Bi nga génnee fii, xam nga li, xam nga yow ñam nga neex, ñam nga bànneex, ñam nga tamit li ci biti ak li ci biir. Nan yow bi nga génnee, lan la def ci yow?
Ba ma ñëwee fii daal lépp a changé si man.
Comme?
Comme daal xàmmeewu ma fi dara ci koñ yi.
Xanaa da nga faa yàgg?
Yàgguma fa noonu, am naa fa 3 mois 13 jours, 1 mois 13 jours.
Moom nga def ci kaso bi? Un mois 13 jours rek yow nga réer yow tamit. Xanaa dañ la faa sonal?
Waaw.
Nuñ la fa def? Dañ la faa dóor? Am sa lekk moo baaxul wala la?
Déedéet, du côté dóor, lekk yi baaxul.
C'est
Lu ñuy toogee baaxul. Te ñu ñooy toogal suñu bopp tamit.
Yéenay togg? Ah, boo nekkee kaso toog kay war ngaa mën a togg lu neex nag.
Ñooy dul jox lu mot.
Ok, léegi yow ñi nga bàyyi ci biir kaso bi, lan nga leen di wax?
Maa leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu topp ci ñoom tamit.
Ah, est-ce que seen cas yi bokk na bañ ciy topp?
Man de xaw ma foofu kaaw kenn.
Léegi yow bi nga génnee, ki nga xamante ne moom moo la dugal ci kaso bi, est-ce que xam na ne génn nga?
Ah, xëy na mu xam ko de, waaye man ba ma génnee ba léegi gisuma ko.
Est-ce que yaa ngi génn ci biti?
Maa ngi génn, waaw.
Pare waat nga pour wut liggéey, pour liggéey?
Waaw.
Baax na.
Amul benn problème, Yàlla baax na, Yàlla na la Yàlla jàppale. Mu ngi noonu, xaaral ma tourné sa yaay laaj ko. Jur doom ba mu màgg war a faj, ñu ni ràpp ci kaso bi, nan la ko yaay di dundee? Waaw, macha Allah, yaakaar naa ne li sa doom wax dégg nga ko. Yow en tant que yaay, nga toog ba ñu woo la téléphone ne la sa doom caabi féete na ko ginnaaw, ban yëg-yëg nga am bi nga yëgee dañoo arrêté sa doom?
Métti woon na trop si man, métti woon na trop, métti na bu baax. Saa yi kay ni ma la mënta wax kay, jour boobu yeegoon naa ko si sama yaram. Waaw, xeeb naa ko, métti woon na trop jour boobu si man. Waaw, si koo xam ne moom doom boo xam ne doom bu am yërmande si man. Yenn saa yi ni jàngaan depuis mu yàquwee, moom dëkk ba la nekkoon, rakk papam yaay, rakk papam jabaram moo ko yore foofu. Daaw géej la ñuy bis si man, daaw géej gis la ñuy bis si man. 2 at di la, 2 at la amoo ko si man. Boobu ba léegi, bu mu ñibbisee ba léegi, man depuis da moom daaw la commencé sax liggéey, daaw la commencé liggéey. Ndax man maa doon liggéey mu ñoom, moom daanu liggéey, man maa doon liggéey. Man sama liggéey moo arrêté woon ci feebar bi, corona bi, ci la sama liggéey arrêté. Man ma toog, comme gis na ma toog, ma ne ko léegi mënuñu toogee noonu, ñun ñëpp ñu toog noonu rek, kenn liggéeyu si ñun. Mu ne ma kon xaaral ma dem wuti liggéey. Noonu la demee wuti liggéey, am liggéey. Boobu ba léegi bu fayee sa dox xaalisam ci sama loxo lay jaar. Xanaa man maa koy ne jël lii nga jënd lii, mun ma teel foofu, saa ma soxla dara naa la laaj. Wala léeg-léeg bu ma bañee mu jox ko xaalis mu dem yàq ko, jënd ko naka su loo xam ne baaxul, ma dem jëndal ko loo xam ne mun na kaa sol, ma indil ko. Boobu ba léegi noonu laa nekkee ak moom. Bu fayee indil ma, moom laay sutural moom kay bu ma li man sama liggéey bu mu arrêté ba léegi, mën naa ne sax maa ngi sant Yàlla ak moom, ndax moom boo gisee jaaxalewu ma, yow ma Yàlla ak moom.
Kon moom mooy sa doole.
Ak moom mooy sama doole daal. Am na ay mag daal, arrêté nañ ko, métti woon na loolu si man, waaw.
Bi nga demee police, loo wax?
Ma demee police, ñoom nee nañ ma sa doom mu ngi nii, sàcc la. Ma ne leen déedéet, loolu mënuma ko gëm. Ma ne leen sama doom sàcc la, mënuma ko gëm. Mu ne ma ankay sàcc la. Ma ne ko déedéet. Ñu ne ma mu ngi nii, ñu génnee téléphone bi, ñu géey woon ma foofu ay vidéo, ay image, ñu ne ma sa doom day jógee fi dem ba Mbuur te doo ci xam dara. Ma ne leen loolu du dëgg, ma ne leen loolu du dëgg, sama doom, waaw, ma ne leen loolu du dëgg. Daf ma commencé woon di expliquer, ñu ne ma déedéet, waruma expliquer ndax lu muy wax foofu fen la. Ma ne leen est-ce que awma droit laaj sama doom lu mu def, ndax moo ko def wala defu ko? Mu noppi, kenn ki génn si biir, mu desee keneen ki si biir ak ndaw si da ko yóbbu.
Mooy femme bi ko yóbbu?
Waaw.
Femme bi ko yóbbu, xam nga ko?
Xaw ma ko, keroog laa ko mos a gis, keroog laa ko gis si guddi te yàgguma ak moom sax. Mu dem ñibbi, newoon na si ëllëg si te dañu newoon day ñëw, ñu daje ak ñu daje foofu, ñu xool affaire bi muy demee. Bu fekkee moo ko jël, nañu xool mu ñu koy réglé, bu fekkee jëlu tamit, lépp si biir ñu xool ni ñu koy defee. Waa gis ñu ko ba boobu keroog bi ñuy jàllale sama doom. Man na la mun loolu gëmuma ko. Ñu ne sama doom day dem ba Mbuur, day def lu kenn xamul, génnee foofu ay vidéo yoo xam ne ay beneen vidéo boo xam ne sama doom nekku sax, génne, ñu ne ma xoolal sa doom. Ñu won ma vidéo bi, ma ne leen saa bu ma gisee sama doom naa ko xam ne ñoo ne ma vidéo bi.
Vidéo lan la? Vidéo porno la wala vidéo?
Ay xale ji de fi ñuy feccee noonu rek. Fi ñuy feccee, sol ay kilo di gàtt yooyu, yére yi gàtt noonu fi ñuy solee. Ñu ne sama doom, ma ne leen sama doom nekku fi, ma ne leen sama doom yëndul àll, fanaanul àll, fi muy liggéey ak sama kër benn la. Léeg-léeg rek bu kiyee moom day teel a pare liggéeyam bi, bu xayee man maa koy yee chaque jour, chaque jour maa koy yee, dama liggéey, naaj na. Bu demee xay liggéey, bu paree liggéeyam bi moo day ñëpp saa si kër gi ñoo jàppale ma, ndax man damay jaay fii si buntu kër gi fii ay lekk xale noonu rek. Dama ko léeg-léeg bu tardé ñëw damay yónnee foofu xale yi, dem la ngay xoolal ma umu, ñu dem xool ko. Bu fekkente léeg-léeg sax day sonn nekk foofu di nelaw, ma ne leen waaw, wax leen ko bu yeewoo na ma ñëw wuyu.
Xam nga dama dégg ci kàddu Umu mu wax ni dañ ko doon dóor ñetti commissaire. Yow bi ñuy dóor sa doom, fan nga nekkoon?
Bi ñuy door sama doom ci kii bi, police Yombol bi, maa ngi toog si pied bi. Damaa egg waa si pied bi laa toog, ñu ngi si biir bureau bi, dañoo tëj. Damaa ñëw, ma laaj la est-ce que mun naa gis sama doom? Ñu ne ma ahankay. Ma ne leen ana mu? Ñu ne ma naa toog xaar. Ma toog, ma toogee noonu di xaar, ci laa dégg muy jooy, muy jooy, ñu koy naan waxal, waxal, ñu koy door muy jooy. Waaw, door yi moom yegg naa ko, door yi ka yegg naa ko, gisuma ko woon ndax ñu ngi si biir tëj, waaye yegg naa door yi ndax maa ngi toog si pied bi ak bunt bi ñoo jàkkaarloo te sorantewul.
Mu mel ne yow sa doom xamal na la ne dóor nañ ko ci biir oto.
Ki ko jàpp ak rakkam ak ay doomam, mu àgg police, ñu jàpp ko di ko fa dóor. Léegi yow, depuis boobu ba léegi, lan ngeen def?
Li ñuy def, ah, ñu sant Yàlla di xool, ndax kon am ñun amuñu doole, amuñu ay moyen, amuñu ay doole, amuñu ku ñu dimbale lu dul kii nii, jàmbur Yàlla bi. Tey lu ñu taxawloo ba suñu doom bi génn nii si jàmm ak salaam, moom awma li ma awma dara lu ma koy mën a fay, di ko ñaanal Yàlla rek. Amuñu doole, amuñu moyen.
Moo taxawu sa doom?
Omar, kii xam nga Omar la tudd. Man saa kiiwuma ko noonu sax, Yàlla suñu dëkkandoor yi nekk ni fii moo tax ma xamante ak moom. Waaw, moom de moo ñu jàppale moom, moo ñu jàppale moom, dëgg Yàlla. Dama koy ñaanal Yàlla nag, dama koy ñaanal Yàlla bu baax a baax. Amuñu doole, amuñu moyen, du dul ñuy di dugg di génn, dugg di génn. Même keroog bu ñu wooyee tribunal ba bi ñuy taxaw, moom ndaw si amul lu mu waxul foofu, amul lu mu waxul foofu. Ci lu bu mu waxee ne di gën a di tuumaa sama doom rek ne day dem ba Mbuur nangam sangam, ñu ne vidéo bi Mbuur la ko defee. Ñu ne ko, ñu laaj Umu ba vidéo bi fu mu ko defee. Vidéo bi moom dafa am moom vidéo bu mu bokk foofu, te vidéo bi moom lu mu solee foofu garaaw, dafa sol benn sol yére bu jot, jël benn ser wekk ko fii, sol mbaxana bu rouge dengal ko fii. Léegi xale góor yi ñu mu doon ki mu doon liggéeyal, doomam yi ñoo ko doon vidéo boobu, ñu koy naan ah colonel Balde, colonel Balde boobu seen kër la. Ñu laaj ko Umu ndax xale góor ñi nga bokkal ci vidéo bi xam nga leen? Umu ne leen waa foofu ci si ma doon liggéey la, doomam yi la. Ñu woo convoqué ñoo ñu dem. Maire bi as wax na leen ne ci saalam la boobu photo yooyu, ci saalam la ko defee, vidéo boobu ci saalam bi la ko defee, waa ki mu doon liggéeyal. Mu delluwaat mu ne moom du moom foofu, ndax moom léegi day changé wu, day nekk nit ku day ñuul, day xaar ba mu ñuul, léeg-léeg day xees, léeg-léeg day ñuul, te man sama doom bi musul diwu xeesal.
Macha Allah, léeg-léeg day ñuul, léeg-léeg day xees. Léegi man li ma la bëgg a laaj, est-ce que néew doole war na tax tey ñu torturer sa njaboot, nga toog ne aw ma doole, courage la sa loxo rek ne aw ma doole, damay bàyyi lépp ci loxo Yàlla te di ma def benn effort, ndax nag fii ku fi jàll ku ne dañ laa jàppale, waaye ku jéem Yàlla gunge?
Loolu moom dëgg la. Ah, amuñu ñuy jaar, nan la ñuy def? Ndax li suñu kii bi moom jàpp kii wuñu li ñu mën da mënuñ si dara, dara lañ si mënul, dara lañ ci mënul. Boobu moom mun naa mënuñ si dara moom, ndax suñu dëgg bi kii wuñu, ndax mun naa ne man moom boobu moom du ma ko mus a d'accord ba few, du ma ko mus a d'accord. Sama doom ma d'accord ne accepté ne sama doom moo jël li, loolu moom du ma ko mus a nangul benn doomu aadama, ndax gisewu ma ko. Ah, comme wax naa loolu nag, góomuñu ma si kaw. Ah, ñoom yoon daal moo def liggéeyam daal, nee na yoon daal moo def liggéeyam. Ñoom ñoo am doole, man aw ma doole. Ñoom ñoo def li ñuy def ba pare, ñoom ñoo def seen liggéey. Waaw, jàpp sama doom te man mënuma si dara.
Waaw, xam nga fi mu ne nii leer na ne sa doom dañ ko tëj, dañ ko àtte tëj ko ci moom dafa avoué ni moom moo jël. Bu mu sonnee nee na moom moo jël, ci li ngeen wax ne dafa sonn mu ne moom moo jël. Léegi mbaa xam nga ne sa doom fekk toppoo leen lii, daram du mës a set, sàcc bi dafay tegu ci loosam ba ilaa yow mi diine. Mu ngi noonu.
Loolu nag loolu lu ma mooy lu ma metti si sama àdduna gi man. Loolu mooy lu ma metti, lu ma dund loo xam ne dafa metti si man, ndax képp ku ma xam man, képp ku ma xam dégg ne sama doom dañ koy jàpp, te musuma yaree sama doom loo xam ne jëlal yëf jaamu, wala ma gis sama doom loo xam ne mënu ko amal boppam te laajuma ko foo ko amee, wala ma jël ko fàtt, loolu musuma ko def. Li may wax pour ma wutu ku ma jàppale.
Maanaam nit ñu baax ñi nga xam dañuy def te Yàlla tax. Nga war a wax ak ñoom pour ñu dimbali la nga topp dossier bi, wala ñu dimbali la ngir nga mën a xam sa doom dëgg bi fan la féete, lan ngay wax?
Man daal instant yi maa ngi doon ñaan Yàlla, Yàlla premier Yàlla dimbali ma ba ma jot sama doom si jàmm ak salaam. Li ci teg kon aw ma doole de, man rus naa jàkkaarloo nit ñi dina sax, man rus naa sax ba nit ñi dëggal ma sax sama doom dañ ko téye woon sax. Boobu benn ma rus naa loolu sax, rus naa sax ñu ne sax ma génn nit ñi gis ma ne ma kii dañ doomam dañ koo jàpp sax, loolu dama kaa ruusoon man. Loolu moo tax kii buñ ko tey ba léegi maa ngi sant Yàlla de, ndax saa yu ma jullee di ko ñaan, di ñaan tant que man musuma tooñ nit, du ma def nit naka sudul, du musuma tooñ nit, musuma wax na nit naka sudul noonu. Yàlla na ma Yàlla jàppal ba sama doom ñibbi si jàmm ak salaam. Munuma si dara nag, Yàlla rek moo mun, Yàlla rek moo mun. Waaye tey man xam naa ne man moom ruus naa jaakaar laa nit sax ne sama doom dañ koo jàpp wala nii. Boobu kàddu boobu si boppam dafa diis si man sax.
Sa doom ji ana papaam?
Mii fii.
Lan moo tax deful ay jéego ci yëf yi?
Ah, xëy na comme man ni rek dañoo bàyyi lépp si loxo Yàlla rek, waaw.
Kon baax na, kon boog mu ngi noonu. Bàyyi lépp ci loxo Yàlla, Yàlla na Yàlla bay seen tool. Mu ngi noonu, Yàlla na Yàlla def rek képp koo xamante ni yaa ngi def lu baax, Di jàpp képp koo xamante ni rek gis nga ni doomu aadamaa ngi nii ñu koy néewal doole, am nga jéego yu ci daan def, pare nañu pour nga topp dossier bi mu jaar fa mu daan jaar. Ndax nag àdduna moom dëgg mooy njëkk te mooy mujj ala kulli xaal. Mu mel ni danga ne dafa am sa benn càmmañ bu la jàppale, miinoo ko, waaye ki tax nga xam ko yéen a bokk benn kër. Rafet moo waral loolu, dëkk bu rafet. Mu mel ni dëkk bu rafet boobu nga ne mu ngi tudd Omar. Omar moom la ñuy woo, laaj ko tuuti mu wax ñu li tax mu woo Sengal TV ngir ñu mën a jël image bi, lan la ak ban yéene la am ci xale bi. Soxna si, jërëjëf, merci beaucoup. Waaw sëñ bi, ziar nañ la. Suñu tànk tey yii, yaakaar naa ne bu ñu duggee ci biir kër gi, yow yaa tax ñu dugg fii. Lan moo waral woote bi?
Woote bi dafa am benn jour ma ñëw fii, sama jarbaat yi di ma expliquer na ma seen dëkkandoor bi dañu arrêté doomam. Ma laaj leen nan la action yi demee, ñoom si leen ma expliquer action yëpp nu mu demee. Ma ne leen bu fekkee li ngeen wax noonu la demee, ah Yàlla baax na, après ñun dinañ si jéem a def li nga xam ne nii moom lañ ci mën ak luñ ci xam moom dinañ ci jéem a dox ñu xool. Par la suite def naa samay investigation nag, dugg si biir, am ay dox yu ma dox, am ay wax yu ma ci wax tamit, ba Yàlla defal ko que jour bu ñu koy jugé demoon naa tribunal, def fa encore sama investigation, mais PV yi lu ñu ci defoon dañ ci def ne carrément moom moo jël, moom xale bu jigéen bi. Mais après man wax naa ak moom, laaj naa ko, expliqué naa ko, parce que du ma nëbbu, expliqué na ma lépp, nee na ma jëlul. Benn rek lenn, ñaar yi rek ñoo ci nekk loo xam ne ni lu ma ci xaw a soke la. Ay waajuram dañu new doole, te en plus xamuñu sax lu ñu war a def ak fu ñu war a jaar wala nu ñu war a waxee, te mësuñu am tamit action bu demee nii. Ñoom mësuñu gis sax lu demee nii. Ñu toog toog rek woo leen na leen seen doom arrêté neen ko ci sàcc. Ñoom loolu moo leen def problème. Ñoom ñu ñëw xamuñ fenn fu ñu dem, ñoom xamuñ woon sax fu ñu war a dem, ndax dañoo war a dem seetaan, dem tribunal jour jugement sax xamuñ ne ñoom dañoo war a dem présenté wu. Man maa leen topp fii na leen non, da ngeen a war a dem, seen doom bu ñu ko arrêté da ngeen a war a dem ak ñoom xamuñ sax lu ñu war a def. Rien que lan la, parce que mosuñ dugg ci action yooyu, mosuñ xam nu mu demee, mosuñ xam sax lu xew. Xale bi nekk foofu di souffrir, parce que am na benn moment maa ngi leen di laaj ane xale bi, ñu ne ma xale bi mu ngi pavillon spécial, dañ ko dóor ba xaw ko gaañ, mu ñu yóbbu ko pavillon spécial hôpital Dantec. Waaw, ñu ne ma mu ngi pavillon spécial. Ma leen pavillon spécial loolu mën na fa nekk? Ñu ne ma mu ngi pavillon spécial. Maa leen ah loolu warul mën a nekk, lan moo ko tax loolu? Ñu ne ma femme bi nga xam ne moo ko jàpp, da ko jàpp këram, dóor ko foofu, accusé ko vol, ba pare jël ko yóbbu ko police encore. Police seen biir enquête ñoom tamit dóor nañ ko, am ay agent yu doon koy dóor foofu nee na pour enquête bi. Mu ne leen jëluma, ñu dóor ko ne ko tant que avoué woo ne yow yaa jël duñ la bàyyi. Moom tamit ba mu demee dóor yi métti, mu xaw a sonn, si la d'accord na moom moo jël, moom xale bi si la.
Femme bi ban doole la am ak lan la ci réew mi ba tax mu war a mën a jëf-jëf ji te dara du ko ci fekk?
Femme bi man awma ay kii si moom, d'après ay explication femme bi moom awma benn renseignement si femme bi, parce que man femme bi concerné wul moom. Ki ma concerné mooy xale bi nga xam ne nii mineur la, xamul dara lu xew, ñu jël ko, accuser ko, menacer ko, torturer ko, jël ko yóbbu. Man loolu laa doon xool si kooku laa nekkoon tamit doon soutenir ak mettre leen en confiance ba nga xam ne dinaa mën di ànd ak ñoom di dalal seen xel. Bon, awma moyens yi, xaw ma droit, jànguma droit, mais Yàlla mayoon na ma xol boo xam ne su ma gisee ku ñuy toroxal di ko métital, ma jóg ànd ak moom jàppale ko ba xelam mën a dal, ba mu bañ a sentir boppam ne dañ koo bedd ci Sénégalais yi. Loolu moo ma taxoon a jóg dugg ci seen biir di leen di jàppale.
Mu mel ni tey jéego yi nga def ngir jàppale xale bi ak ay waajuram, est-ce que jotul yow it nga def jéego ngir xam jigéen ju mel nii di def jëf ju mel nii ci Sénégal? Est-ce que jotul ngeen gëstu loolu? Parce que tamit bii ñor ñor na trop, waaye bee tamit am na solo trop, parce que amaana mën na koo def keneen koo xamante ni bokk ak seen doom.
Waaw, loolu moom il est temps, te ñoo ngi ci doon jéem a set ay gëstu pour xam femme bi, ba am nañ ay sources yu ñu tegaloon sax ne femme bi moom il paraît que benn femme d'affaires la, ministère des finances lay liggéeyee noonu. Waaw, il paraît que wax nañ ma ne finance lay liggéeyee, wax na ma ne finance lay liggéeyee, mais nag gisanteeguñu ba léegi. Bu moyee keroog jouru tribunal bi gisante nañu, maanaam personne taxaw naa ma ne ko soxna si, est-ce que xam ngeen ne Yàlla am na te dina àttewaat? Mais après faalewul ma, mu ngi ànd ak benn agent policier, ñoom ñaar ñu ànd dem seen yoon.
Dafa am ko assistance chaque jour di ko jege, di ànd ak moom, di ko toppatoo ci ay mbiram.
Nekkul ku ndaw. Moom femme bi nekkul ku ndaw, te xam naa ne tamit ku ñu respecté Sénégal la. Mais peut-être mën na nekk ne du xol bu soxor moo ko defloo, du kii, parce que mën naa mu xër si alalam ba juum te fekk ko ci. Mais mun naa am na nekkul ku soxor, parce que man femme bi, ah bon, man moom dama part gëstuwuma fu mu dëkk, mais jot naa am source daal nekk ne moom ministère des Finances lay liggéeyee. Mais aw ma ay su jotuma xam fu mu dëkk, xaw ma sax ban koñ la dëkk, waaw. Mais en tout cas tàllal lox képp koo xam ne nii Yàlla may na la doole, wala xam nga droit, wala xam nga yoon noo mën a jàppale ñi nga xam ne nii ay doomu aadama leen comme ñun, nekk ci biir Sénégal fii, nekk ay Sénégalais ak Sénégalaise comme ñun nuñ nekkee ay Sénégalais, ñoom ñu nekkee ko ay Sénégalais. Képp ku Yàlla may nga mën leen a jàppale, nga jàppale leen te Yàlla rek tax. Ndax am na doomu Sénégalais yoo xam ne ñu ngi fii ci biir réew mi di tumuranke, di sonn, te dara du leen ko teg lu dul moroomu seen moroomu doomu aadama. Si malentendu des fois lay nekk, des fois si ignorance lay nekk. Mais ak bu mu ci mënti doon, ku Yàlla man loo nga am doole mën leen a jàppale, ku Yàlla man loo nga am xel mën leen a jàppale, ku Yàlla dimbale nga am xolu mën leen a jàppale, jàppale leen te Yàlla rek tax. Ndax xale bi moom 2005 la judd, mooy soutenir ay parents am. Moom xale bi lu muy liggéey si lay ñëw di dimbale ay parents am, si lay fay location, si lay joxe ravitaillement bu ñu war a dundee. Kon moom moo nekk koo xam ne moo nekk ay tànku yaayam, tànku papaam, doole papaam, doole yaayam. Xale boobu nag leen jël sacrifier tuuti temps am, jël ko accusé ko de vol, dóor ko, tëj ko ba Yàlla des lu muy def ba mu génn nii. Su Yàlla defee ku ko mën a jàppale nga jàppale ko ba mu mën a reprendre avenir am, mën a delluwaat di jàppalewaat ay waajuram, dimbale ko te Yàlla rek tax.
Macha Allah. Est-ce que arrêté bi ñu ko arrêté amul soog bu mu def ci moom? Est-ce que yéen a ngi koy nemmeeku, yéen a ngi waxtaan ak moom, yéen a ngi koy xool ci dundam ci bi mu génnee? Parce que nee na bi mu génnee ba mel ni xamatul fu mu ne. Est-ce que yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ak moom, est-ce que yéen a ngi koy topp, yéen a ngi topp action yi nga xam ne moom lay dund ci biir kër gi? Parce que tamit am na yoo xamante ne mun na am problème de mémoire. Est-ce que loolu yëpp yéen a ngi koy suivre?
Bon, ba mu génnee amoon na problème boobu, am na problème mu génn, du génn biir néeg yaayam, si biir néeg bi lay tëdd, fa lay tëdd di jooy rek, nanguloon a wax ak kenn. Mais par la suite dëkkandoor yu baax, bon, ba mu ñëwee ma ne leen kii bu leen ko bàyyi mu toog di wéet, wala ngeen koy bàyyi muy toog di xalaat, da leen koy jege, ngeen di toog waxtaan ak moom, xam ne fu mu nekkoon ay doomu aadama la fa fekkoon comme ñoom. Fii mu ñëwaat tamit ay doomu aadama la fa fekk comme ñoom. Ndogal mënul ñàkk si doomu aadama, lépp loo xam ne Yàlla da ko bindoon na sa jaar jaar la di nga si jaar. Man en personne woo naa ko mu ñëw toog fii avant-hier, ñu toog fii man ak moom. Ma ne ko fi nga nekkoon ndax ay mbaam ñoo fa nekkoon wala ay fas ñoo fa nekkoon wala ay lan ñoo fa nekkoon? Mu ne ma ay nit ñoo fa nekkoon. Ma ne ko fii nga nekk lan moo fi nekk? Du ay nit? Mu ne ma waaw. Ma ne ko kon foofu ak fii benn la, liberté rek lañ la xañoon. Yàlla dollewaat na sa liberté, delluwaatal nga mel ni nga meloon ak nit ñi, di génn si nit ñi, di dox si nit ñi, di waxtaan ak nit ñi, di dox say comme ni nga daan defee, dem liggéeywaat, jàppalewaat say waajur.
Macha Allah, jàppalewaat say waajur am na solo. Mu mel ni daanaka dañuy naan jaar-jaaru doomu aadama mënta ñàkk. Xëy na lii suñu borom mën na def sax ab defaru la, ndax Yàlla buy raxas day dugal ci mbànd moo xamante ne dangay naan su ma ci duggee dootuma génn abadan. Waaye amaana suñu borom day laver pour defar kii nga xamante ni ndaw la. Amaana Yàlla day defar ndaw bi nga xamante ne dafa jóg ngir taxaw ay waajuram, ndaw bi nga xam ne dafa jóg ngir liggéey ñàkk jariñu ngir jox ay waajuram. Ana lu mën a am rek Yàlla rek xam. Yow mi nga xam ne yow lañ accusé, yow lañ ne yow yaa def jëf ju salte ji, yow yaa def jëf ju ñaaw ji, ndax lan am doole am ginnaaw. Soo paree pour wax rek, waa Sénégal TV ñu ngi taxaw di la xaar. Boo ñu soxlaa woo ñu ci numéro bi 77 390 09 31. Incha Allahu rabbi dañuy déplacé wu ñoo fekk si la, ndax ànduñoo kenn, suñu micro rek lañ yor. Kenn ku nekk dinañ la ko tàllal, xam lan mooy dëgg ak lu dul dëgg. Yàlla mi xam dëgg tey jël dëgg di ko teg ci waaru dëgg. Ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala na jël lépp teg ko ci dëgg, te lii dëgg rek na doon dëgg rek ba abadan ilaa yawmi diine. Mati Sall, jërëjëf, yow mi di génne suñu doom, jërëjëf, merci beaucoup.